Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Médecin traditionnel bi, waaye tamit nekk li nga xam ni moo di ab chroniqueur fii ci Walfadjri, ginnaaw tey jii ak wala ci ay lenn télé yi nga xam ne ute nañ, daal dina woon yëkkati lenn ci ay xibaar ci penc mile. Mu nekk xibaar yi nga xam ni jubluwu ci dara lu dul xamle bu baax a baax dina def kéemtalaay kàttanam ba ki nga xam ni moo di président Macky Sall daal di fay jóge ci bopp réew mi la. Loolu dem mooy ak xeexam fu mu mënta toll. Waaye ci ginnaaw ji loole nekk farof ci nga xam ne moo di parti bi di Pastef les Patriotes di wéy troupe moom Cheikh Bara Ndiaye. Waaye kat daanaka jamono guñ toll ni ay xibaar yi nga xam ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci PDG bi faro foofee ca 7TV, daal di wéy turu Maïmouna Ndour Faye. Ginnaaw kàddu yooyu yile moom Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi nekk na kàddu yi nga xam ni daanaka footu na ci internet bi le, moom la ñu daal di jël di ko fësal ngir kat daal di xamle kii la di Maïmouna Ndour Faye duñ yàgg dara dina ñàkk boobule télé di 7TV. Loolee sax tax na jamono guñ toll nii mu nekk ay mbir yi nga xam ni kii di Maïmouna Ndour Faye mayetul dara ki nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, fu nekk mu fay toll ci penc mi di fa toll tolaanoo turam googu gile. Loolu nag tax na am na lu ko metti loolu, moom PDG 7TV bi le daal di jël ak plaintam jëbal ko foofee nga xam ni moo di DIC, Division des investigations criminelles, ngir kat daal di xamle bu baax a baax kii la di Cheikh Bara Ndiaye moom chroniqueur bi le daf kaa diffamé. Mu nekk ay kàddu yi nga xam ni Maïmouna Ndour Faye lii la teg ci table DIC, mu nekk diffamation, diffusion de fausses nouvelles, injure publique, atteinte à la dignité. Mu nekk kàddu yi nga xam ni jamono guñ toll ni Maïmouna Ndour Faye moom lay daal di toppee ki nga xam ne moo di chroniqueur médecin traditionnel bi lee fara foofee ca Walfadjri. Daal dina xamle kat ba wax ki la di Cheikh Bara du ko may dara, ndax kat gis nañu ba léegi mu ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmee ca moom. Ki la bi lay xibaar ki nga fësal di fi nga xam ne moo di Seneweb. Waaye ginnaaw ba loolee mën nañu nekk na mbir yi nga xam ni fu nañ xool bu baax a baax naka la wànnente di mujjee ak gëtam, ndax kat ñaari coow yi la di coow ki nga xam ni moo di chroniqueur médecin traditionnel bi la di wuyu turu Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne tey jii moo di PDG bi la di wuyu turu Maïmouna Ndour Faye, naka la seen xeex bi ak seen coow bi di mujjee ginnaaw bi nga xamee tàbbi na foofee ca DIC. Mu nekk mbir yi nga xam ni mën nañ xam bu baax a baax ak naka la wànne di mujj ak gëtën. Ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay fësal ak xibaar, daal dinay yëkkati bu baax a baax jublu ak kàddoom ak boppam ak fépp fi nga xam ni moo di Conseil constitutionnel, ngir kat ñu daal di xool bu baax a baax ban bis lañ mën a jàpp bis bu rafet, jàpp li nga xam ni moo di fexee daal di tas li nga xam ne moo di Assemblée nationale. Ginnaaw bi nga xamee gis nañu bu baax a baax foofee ca assemblée gi yëkkati lu dara ñaru leen, bëgguñu dara lu dul xool ki nga xam ne moo di moom premier ministre bi di Ousmane Sonko, saa su ne saa bu dikkee foofu ñu mën a tas ak gouvernement am. Tas ak gouvernement boobu leen, ndax kat gis nañu foofee ca ensemble ñii di ëpp kujje gi ñoo fa ëpp bu baax a baax, muy opposition bi lee. Ba tax na moom président de la République daal di sàkku ci Conseil constitutionnel ñu daal di xool naka lañ mën a def ba am bis bi nga xam ne ci la ñu mën a sukkandiku ci ak loi, ci charte nday réew mi la daal di tas foofu la ci Assemblée nationale. Ndax kat gis nañu jamono gi ñu toll ni Diomaye li muy sàkku bu baax du leen ginnaaw ba askan bi ñoo ko daal di wóolu fal ko, noonu la bëggaat ñu amaat beneen ensemble bu yees bu bees tàkk, ndax kat liggéey bi nga xam ne yaakaar na ko moom ak gouvernement bi nga xam ne askanu Sénégal ñoo leen fal, ñu mën kaa doxal bu baax a baax. Te loolee jàpp nañu mënul am fii ak ñi nga xam ne ñoo di kujje gi ñoo ëpp foofee ca Assemblée nationale. Bu baax dinañ xool naka ñi nga xam ni moo di Badio Camara mi xam ni moo jiite foofee ca institution bile daal di wuyee ci turu Conseil constitutionnel, naka la wan di mujj ak gën, ndax ñoom ñi lee bu ñu waxtaanee dinañu jàpp ak bis wala ndax kat bëriwaat na ci juriste yi le ñu bëri dañuy fàgg ak di xamle bu baax a baax foofee ca assemblée mënu juguñ kaa tas lu dul li nga xam ni moo yemoo weer bii di ñëw jàpp septembre, yemoo la 12 lañ ko mën a tas, ndax kat boobu la député ci lañ jëloon li nga xam ne moo di ci lañ jëloon li nga xam ni moo di prise de service ngir daal di mën a liggéey. Kon nag ensemble kenn mënu ko tas ba fii ak jotagul. Ñenn ci nag ñi nga xam ne ñoo di ay juriste xam ne jamono guñ toll nii moom mi li nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën naa tas ensemble bi, dinañ xool naka la wane di mujjee ak gëtam ak Badio Camara ak gouvernement am gile, wala Badio Camara ak ay naataangoom ndax lañ mën a def ba tas li nga xam ne moo di Assemblée nationale.